Muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 12 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru ut ci atum 2022. 12 ci weeru Tamxarit dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanuk bis bi: Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay Masiixi Dajjal. Allahumma inni a'uudu bika min fitnatil masiixi Dajjal. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na, diggante bi ñu bindee Aadama jëm ba bis pénc ba, amul mbir mu gën a rëy mbirum Masiixi Dajjal mu ci nekk. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa bayna xalqi Aadama ila qiyaami saa amrun akbaru min ad-Dajjal. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom daa tàbbi 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 8 yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 9, timis 7 waxtu yu tegal 33 simili, gee 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 4, di so 7 waxtu yu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.